Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.
Yàlla toroxal ma ngir jëmm Rasulullahi. Waaye yow Yàlla, su fekkee li may wax yëpp dëgg la, maa ngi góorgóorlu, maa ngi lépp lii ma def ne war naa fay ku tudd Yara, war naa ko tey ku tudd Baba Galle Lamine. Su fekkee war naa leen fay bor, Yàlla nga gis lépp, yaa gën a xam lépp, Yàlla yaa gën a xaw lépp. Maa ngi lay ñaan ci daraja yonent Yàlla Muhammad, Yàlla nga taal sama mbir, taal mbiru Diène Farba Sarr ba keroog yëpp xam ne sama wax ji dëgg la. Yàlla, Yàlla nga ma suturaal ci loolu. Te li ma lebee nii sonn ci pour bëggal sa jaam yi, Yàlla nga ma yombalal ci dara yonent Yàlla Muhammad ba ma mën koo fay ba duma ci am benn problème. C'était juste pour vous dire que wax jee bari am, wax ji dafa bari, waaye déglu ma am. Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Alma. Kuy taxaw ñu lay teex boo tëddee jeex.
Jën ba kanaa rek ma taan fenn bi ci jeer rek lay jëm ci sango maara. Yow suri bañ nga. Ku la jege ba xam sa jikko jox la xolam, suri bañ nga. Ba ngay xale ba ba nga màggee baax lañ la xamee, doo cinq doo six. Te loo am jël nga ko joxe. Koo bokkal dimbale nga ko. Koo àndal teg nga ko loxo. Dina métti waaye du ñaaw. Doo tontu, doo sànni xase. Sa bëtt bi ci lañ la nawee, sa Baay Faal bi kenn du ko dindi. Jën ba kanaar ak mataar penn bi ci jeer lay jëm ci sango.
Da nga jox hélas de.
Waa ñëwal.
Joxe hélas.
Ah déet.
Hey, ci Yàlla. Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziara, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di seetu sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe rek jokkool ak sëñ Moustapha ci numéro bi, mais day ñaan tamit, day listixaar. Ousmane Noël Dieng, yaakaar naa noonu la tudd, ah, parce que dama xaw a kii. Gars yi, Ousmane Noël Dieng dafay def ay social, social, social. Baatu olof buñ ko doon tekki ci baatu nasaraan la, mais buñ koy tekki ci olof mooy koo xam ne da ngay dimbali daal, da ngay dimbali ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Léegi nag moom ci tabaski bi dafa dem leb xaalis jënd ci ay xar, parce que dama bëgg mu leer. Ousmane Noël Dieng kenn sosalu ko, moom moo wax si làmmiñu boppam ngeen dégg, nee na dafa leb pour def social bi. Léegi nag man dama bëgg a xam, ay waji, Ousmane Noël Dieng dafa leb xaalis pour def social. Léegi xam nga ñoom problème bi mooy ginnaaw bi mu lebee xaalis bi ba pare, te li muy def Yàlla moo tax mu koy def, nee na dafa bëgg Yàlla fay ko xolam si li mu def quoi. Léegi nga dem ut ay nit yu bari indi leen, xam naa ñooñu ñoom nga war a jox social bi, d'accord. Nga dem indi sa benn table bu mel ni bii ma toog teg, woo ay journalistes yu bari ñu ñëw teg seeni caméra pour nga jël sa discours wax quoi. Léegi yow loolu ana Yàlla quoi, ak lan moo fi jar nga dem di leb xaalis pour def social? Yow kay bu fekkee li ci sa poos matul asaka jooju, yow defal li nga man. Bu fekkee sa asaka eggul ci géttu xar nga génn ko joxe ko, wax dëgg Yàlla nag xanaa Yàlla forcé wu la nga dem di lebi xaalis pour jënd géttu xar joxe ko nag. Ah, dañuy wax dëgg, bu dee benn xar moo tolloog sa doole ci li nga mën a génnee joxe, waxuma la li jëm ci yow, mais li nga mën a génnee joxe bu dee mat na benn xar ci asaka, génnee loolu nga def ko te Yàlla tax. Bu dee ñaar la, génnee ko. Mais nag lebi bi, dem lebi ji, ah xëy na man de ñi jàng ci wàllu xam-xam xëy na mën nañ ma dimbali si côté boobu, mais en tout cas jàpp naa ne Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Voilà, léegi nag dem ba ci leb pour jënd géttu xar ñëw joxewaat ko, ci kaw joxe bi nga dem woo ay journaliste ñu ñëw toog, nga ne Yàlla lii may joxe fay ma ko.
Non, Ousmane Noël Dieng dafa wax Yàlla lu leer nañ, def na ko carrément: damaa leb xaalis bi nag ma fay sama xol. C'est tit. Non, gars yi, caaxaan yi bari na nag, caaxaan yi bari na lool. Yéen façon bu ngeen doon politique depuis jamonoy Macky Sall ba léegi nii nangu woo leen ko changé quoi. Mooy boo leen di def benn affaire, woo ay caméra ñu ñëw wër leen, ngeen woo ay nit ñu ñëw di wax, ñenn ñi di jikki-jikki, gis ngeen ki dagg jël micro bi pour ñëw wax ko ay baax baaxam. Ah, nangu woo leen jóge ci xeetu politique boobu ba léegi nii, nangu woo leen fi jóge. Waaw, continuer leen. Bu fekkee yaakaar nga ne yow lii ngay def nii di nga ci am résultat, maanaam dina tax waa Kaolack jox la bopp ba nga xam ne saa yu élection amee, moo xam façon élection bu mu mënti doon, yow moom li nga laaj dinañ la ko jox. Ah, continuer. Xam naa ne yow moom yu mel ni yàgg nga koo def te taxul ngay am Kaolack dara. Kon nag dama xamul lan moo tax nga continuer même stratégie bi ba pare nag jël xaalis dem leb ba noppi ñëw taxaw ne dama leb quoi. Ah, Yàlla baax na. Kay ginnaaw ba nga lebee mënoon ngaa suturaal sa boobu sax te xam ne yow ak ka nga leb yéen a ko séq, heure boo amee fay ko, wala soit na ngeen waxtaanee ba déggoo ko, loolu yéen la. Mais ñëwaat taxaw ñi nga jàkkaar loolu di leen jox xar yi nga ne leen dama koo leb waaye Yàlla na mu fay, Yàlla na mu fay quoi. Eh Allah ko, eh Allah, Yàlla baax na.
Waaw, merci beaucoup Diallo. Xam nga wax ci moom mën nañ ci jàng lu bëri, mais d'abord xam nga nit buy communiquer dafa am lu ñu tuddee ci communication métacommunication. Mooy environnement ban lay communiquer. Maanaam bu doon dañuy delluwaat CM2, dañuy xool complément circonstanciel de temps yi et de lieu yi. Endroit bi mu taxaw mooy grand théâtre. Donc loolu dafay renvoyer ci théâtre, théâtre comme son nom l'indique, le grand théâtre même, pour vraiment donner de l'ampleur ci caaxaan yi, xam nga. Donc outre grand théâtre, temps bi mu koy defee ban temps la? Xam nga dañoo falu, alors que pour accéder au pouvoir ils ont fondé leur ascension ci populisme. Maam tooba saxal maama sulli la ñu jaay, mooy bu ñu faloo rek li ñu diggee yëpp dañ koy def, loolu la ñu jaay. D'ailleurs ci champ boo xoolee discours bi Ousmane Sonko utilisé lépp rek dafa naan bu ñu faloo rek def lii, mais moo ko.
Paa bi nee na li amoon grand théâtre moom nee na parce que dafa affaire bi tur bi dafa wuy ji fi ñu ko doon defee mooy grand théâtre. Kon maanaam Ousmane Sonko ak ñin ñi nga xam ne ñoo wuy ji woon grand théâtre, ñun dañoo demoon foofu pour théâtre quoi. Ok, d'accord. Ok, bu fekkee grand théâtre képp ku fa dajee maanaam da nga fa dem pour théâtre, non yow sa waay yëpp nga nag askan bi yow foofu est-ce que xam nga ne ndaje diine sax dañ ko fay amal foofu? Te seen waa ji fi jóge bu yàggul dara pourtant defoon na fa de, woote woon na fa de am ndajeem, ay nitam wuy si ko fa, mu jël discours am wax soxlaam dem yoonam, waxoo leen ne da doon théâtre de. Non, man am na yéen xam nga réew mi fan yi dafa am benn slogan bu ma fi jël, bu ma fi gis gars yi jël ko, mooy dañ naan réew mi léegi xale yi ñoo bëgg a baax, mag ñi ne leen du ci dal. Mais ak i magam am na ay mag yu bëgg xale maanaam réew mi baax. Am naa ci ay mag yoo xam ne ñu ngi fii ci YouTube bi di ma seetaan, ci YouTube bi lañ ma xamee, ci lañ ma jàppee, dañ may woo di ma conseil. Xam nga rek nit ku nekk matul, yenn saa yi nga juum ci kàddu, léeg-léeg ñu woo la dimbali la ci benn affaire, léeg-léeg ñu ne la bul waxee nii, léeg-léeg ñu ne la bul defee nii, parce que parfois ñi nga jàkkaar loolu di wax ak ñoom, li ngay wax ñoo la ko gën a xam. Boo juumee dañ lay woo dimbali la, ne la da ngaa juum fii, da ngaa juum fii, dimbali la quoi. Xam nga mag ñooñu ñu ngi dimbali xale yi ci baax gi ñu bëgg a baax. Mais dafa am ay mag yu mel ne genre bii nii ak commissaire boobu noonu nga xam ne fan yi moom nee na moom mooy opposition, opposant bu mag bi quoi. Genre mag yooyu ñoom ñoo bëggul xale yi baax. Mais nag ñun dinañ baax bu soobee Yàlla. Yéen rate ngeen seen ndaw, rate seenu mag, bëgg ñun ñu mel ne comme yéen di jàppale ay nguur yoo xam ne nasaraan si lañ fi nekkal, ñu ne leen loolu du si dal, ngeen bëgg a jug jàkkaarloo ak ñun. Yéen ñim, yéen mag yi def loolu, na damay préciser, yéen mag yi nga xam ne bëggoo leen xale yi baax, di ngeen xam ne dinañ baax parce que ñoo leen gën a nekk ay ndaw, ñoo leen ëpp énergie, ñoo leen gën a sawar te ñoo leen ëpp kàttan. Loo leen def benn pour yàq, dinañ def fukk pour defar ko. Kon nag noppalu ko leen. Ginnaaw ba ngeen di nekk ay gone ngeen yàqoon ba nekk mag, ay gone yu ndaw yu toll seen diggu doole diggu taxaw ne dañuy defar, yéen ay mag yu dem ba màggat ba bi jaaw ne du ci dal. Waaw, baax na, dinañ xam ñu nag yéen kan la ci Yàlla gën a jox kàttanu maanaam mën a jëflante ak àdduna bi.
Li ngeen waroon def defoo leen ko, ñun ñu ñëw di ko def, ngeen di ñu ko iñaane. Waxuma mag ñëpp de, maa ngi préciser sànq ba léegi nag, mais mag ñu mel ni kii doon wax ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni moom, ñooñoo tax may wax. Bu soobee yaa réew mi dina baax. Le ministre El Malick Ndiaye defaloon naa ko 72 heures fan yi, dinaa xool ñamalaat tuuti parce que vraiment El Malick dama kontaan si moom. Waaw, dama kontaan si moom, maa ngi gis liggéey bi. Ñi nga xam ne dañoo war a jóge fii pour dem tabaski ji, chauffeur si toog lànk ba ñu yóbbu client yi, yenn ci chauffeur si laay wax, du mën nañ yëpp ba léegi. Ñoom ñu jël Dakar Dem Dikk yi wàccee ko ci terrain bi pour muy yóbbu nit ñi ñu dem tabaski ji. El Malick, sa liggéey rafet na, ñu ngi koy gis bu baax. Ñun nii rek la de, ah, booy liggéey rek dañ koy wax, nii rek la, da ngay def lu baax ñu di ko wax. Buñ gisul dañu naan lii ñu gis xamuñu ko, mais nag lépp dañ koy teg si ay, dañ koy teg fu leer quoi, du ñu ñëw rek di acharné wu ci kaw nit ko wala. Mais El Malick fi nga ko jàpp foofu la. Di ñaanal ñëpp tabaski jàmm, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, wasalaam.
Tey nga jox hélas ngir Yàlla, joxal hélas ngir Yàlla. Hélas, hélas, su ma waxee jox ko, bu la joxu dee jooy, dimbali ma nga jël.
Toogee ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga, di sosal, di wax lu bon ci nit ñi, ba pare toog tranquillement seen kër. Ma bëgg a leeral Sénégalais lenn: ñun suñu responsabilité en tant que ñu yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiite mooy réew mi, il faut ñu delloo ko fi mu newoon. Réew mi xamuñu woon lii de, bañante, enante, di wax lu bon ci nit suba ngoon, parce que rek àndu leen ci politique. Yéen ñëpp dégg ngeen samay discours, yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef. Lu leer laa mos a wax. Yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii, bàyyi leen lële. Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit. Ñi ko doon def gis nañ leen, parce que ba ñu jàppee ki koy def, ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko. Est-ce que mu seen jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga, Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci? Musul am. Kon may wax ñëpp nag, suñu responsabilité en tant que état mooy réew mi ci ma ne mooy suñu royukaay ci weer yi ñu toll.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.